Mbokk internet yu 5 TV, maa ngi leen di nuyu te di rafetlu bu baax a baax ànd bi nga xam ni yéen a ngi koy ànd saa su ne ak programme 5 TV. Ma ñëwaat ak yéen ci seen décortique série Choix. Tey mu yemook épisode 13 bi. Ñu dooree ko ak séquence bu njëkk bi. Li ñu naan nag seytaane waxul dëgg waaye yàq nam xel moo am ci diggante Madiaga ak ay ñaari jabaram, ndax ki nga xam ni moo di Sofia di aawam teg na xel jëkkëram ba jaxase ko ak ñaareelam di Roqeya. Loolu nag li ko waral rek mooy Madiaga ak Sofia ñoom ñaar ñoo bokk benn gis-gis, bokk benn gëm-gëm, ndax lépp loo xam ni rek tey jii Madiaga dugg na ci, Sofia moom moo ci ànd ak moom, te Roqeya nag moom xamu ci dara, ndax daa sëy si ci kër gi fekk fi lépp, ba tax nag xamul fi nga xam ni foofee la jëkkëram amee alal. Ba tax parfois nit day dugg ci sëy ndax alal, te fekk alal jooju xamul fu mu jógee wala fu ko jëkkëram jëlee ak nu mu def ba am ko. Ba tax na nit buy dugg ci sëy daa war a dugg ci sëy ba rek te yàlla tax, te bañ see dugal benn intérêt. Jamono ji nag li ñu gis rek mooy xale yu jigéen yi ku leen di may ay millions rek la ñuy wër. Loolu nag duma ni rek baaxul, ndax xaalis daa bokk ci loo xam ni daa bokk ci dundu, waaye nag sëy mbëggeel moo la ca war a dugal, ndax néegu sëy xat na xat boo xam ni boo ko bëggul rek doo ko mën a bokk ak moom. Ba tax nag boo siy dugg alal neex na trop, waaye nag alal boobu na ànd ak mbëggeel, ndax mbëggeel rek mooy li nga xam ni moom moo wóor. Ñu jàll ci Saint-Louis, moom nag li ñu naan lu la bett mën la, moom looloo ko dal, ndax dara gënul nekk mbetteel nga jàppee nit sa xarit te jàppee ko koo xam ni ku baax la, ndeke moo ngi lay nëbb secret boo xam ni bu rëy la, rawatina nag muy tooñ boo xam ni moom moo la ko tooñ. Saint-Louis nag tooñ bi ko Baba Der tooñ daa rëy, ndax jigéenam boobu nga xam ni moo nekkoon daanaka mën nañu ni yaayam, bañalu ko woon dara, te it moo ko doon toppatoo ak njàngam ak ci léppam, ndax rek da ko doon toppatoo comme yaay, mën nañu ni rek da koo jàppee woon comme doom. Loolu nag nekk loo xam ni du ko mas a baal ki nga xam ni moo di Baba Der, ba tax Baba Der moom lalu hôpital boobu mu tëdd, bés bu fa jógee rek dundam dina gën a metti, ndax gannaaw Sangomar mi nga xam ni rey ko rek la bëgg, Madiaga ak Baron itam ñoo ngi ci kawam, waaye Saint-Louis moom it taxaw na temm ngir jàmmaarloo ak moom ci tooñ bi nga xam ni moom la ko tooñoon. Te gis nañu ni nag bi série bi tàmbalee ak léegi Saint-Louis kese la Baba Der amoon ci di ko jàppale ak di ko défendre. Foofu nag ñu war faa jàngee rek ni jëf lu baax rek moo noppal boroomam, ndax safaan ba moom boo ko defee rek ci ay jafe-jafe rek ngay mujjee. Ñu jàll ci beneen séquence. Comme ni ñu ko waxee woon sànq, Fay le Baron ak Madiaga ñoo ngi ci kaw ki nga xam ni moo di Baba Der, te jamono ji nag jàpp nañu ni léegi ñu am ndam, ndax njort nañu ni rek Baba Der du jóg ci lali hôpital bi nga xam ni moom la tëdd. Waaye li leen jaaxal nag mooy Baba Der bu fi jógee Sangomar moo koy wuutu. Waaye comme li ñuy wax naan nit li mu bëgg rek da siy dem ba jeex, te ñoom Baron alal rek ak daraja jaral na leen lu nekk, ba tax ñu teg plan ngir Sangomar. Waaye nag xamuñu rek ni Sangomar moom bokkul ak Baba Der, te kenn mënu koo sacrifier wala di ko teg xel. Ñu jàll ci beneen séquence, ñu gis Delia ak Sangomar, mu mel ni ñoom ñaar li leen liyee sax ñoom xamuñu ko, waaye mel na ni Sangomar moo koy génnee moom Delia ci jafe-jafe yi nga xam ni moom la nekk. À chaque fois bu ñu nekkee ñoom ñaar dinañu waxtaan ba noppi te rab bi du dugg ki nga xam ni moo di Delia, te Delia bu nekkee ak beneen góor, même bu wax ji tàmbalee neex itam ci ay xuloo lay mujjee, ndax balaa mu faa jóge rek rab bi dina ñëw daal di koy songu. Waaye nag gis nañu ni ki nga xam ni moo di yaayu Delia moom bëggul rek doomam di am ay relation ak benn góor, ndax xam na ni góor bu mu nekkal rek dina la lor, ndax rab bi mu nekkal moo fiir. Waaye lu ñu naan ku bëgg rek day gumba tëxlu moo dal ki nga xam ni moo di Delia, ndax moom daa bëgg à tout prix rek nekk ak Sangomar moomu. Mu mel ni li mu yëg ci moom for na trop, waaye Delia nekk na koo xam ni neexul résister, te mel na ni sax looloo tax ba Sangomar commencé am ay sentiment ci moom. Ñu jàll ci jabaru Saint-Louis di Viviane, moom nag day dëggal li ñu naan saa su ne jigéen soppal te bul wóolu, ndax moom gis nañu ko rek muy dëfal ki nga xam ni moo di jëkkëram bi mu amee ay jafe-jafe. Waaye jamono ji leen rek moo ko yitteel, te mooy nu muy def ba bés bu fi jëkkëram jógee mu teg loxo ci alalam. Loolu nag di dëggal li ñuy doon.
Wax sànq rek ci njëlbéen ni xale yi léegi ñu ci ëpp alal moo leen di dugal ci sëy, ndax manuma comprendre ngay sëy ak sa jëkkër te xalaatoo dara dara lu dul rek mu dee nga daal di koy dondu. Loolu day wane ni Viviane sëy taxu koo jóg, te it ku sëy tax a jóg doo ñaan Yàlla rek di suul sa jëkkër wala ngay nekk di xalaat ay deewam. Loolu nag lu ñaaw la te kenn rek waru koo sëyee. May wax rek suma mbokk jigéen ñi ñu gën di góorgóorlu ci sëy yi te xam ni sëy du caaxaan, ndax loo xam ni Yàlla moo la ko digal la. Kon nag nañu ko gën a fullaal. Te damay dégg ñu naan doom yi fi baax yépp suñ la waxoon seen yaay fa ñu jaar ak seen papa, di nga xam ni sëy rek moo am solo. Ñu jàll si yaayu Delia. Moom nag comme yaay yépp li doomam di dund métti na ko ba tax nag mu daal di jokk di si waslu àq. Waaye li ñu naan kuy def lu baax moom ndam rek nga cay am. Gis nañu ni sëriñ bi nga xam ni moom la si moom la dem nee na ko carrément sa doom mënuma koo faj, te amaana bu doon keneen mën na koo nax daal di lekk xaalisam te soxlaam du faju. Waaye comme li ñu naan rek kuy def lu baax moom sunu borom du ko seetaan. Loolu moo tax Yàlla boole ko ak sëriñ bu jub. Sëriñ bi nag li mu ko xamal mooy da ko rek daal di junju, te lu ñu naan junju doy na borom xel. Kon jamono ji moom mooy xalaat rek ba xam lu ko xelam di may ci li ko sëriñ bi wax, ndax xamal na ko ni ko Delia papaam rek moo ko mën a faj, te bu wóorul bu warul paa bi, maanaam rab bi nga xam ni moom la ko may, Delia du wër. Loolu nag yaakaar naa yaayu Delia bu dee xalaat na tuuti dina comprendre, ndax temps yee rek moo ngi doon suspecté jëkkëram ci ay jëfinam ak yoo xam ne daal yu luus la yoo xam ni moo ngi ciy dugg. Ñu jàll ci beneen séquence ngir jeexal. Fii nag lu ñu naan lu ñu fiy jàngee rek mooy réeroo amul, ñàkk waxtaan moo am, ndax gis nañu ni Sangomar ak Flora déggoowuñu woon, waaye bi ñu waxtaanee ñoom ñaar juboo nañu. Ndax parfois nga gis nit rek doo ko bëgg ndax apparence am, te amaana bu ngeen waxtaanoon wala ngeen seq dara di nga xam vraie personnalité am, ba tax nit kenn du ko juger. Parfois aussi nga nekk ak nit ngeen xamante, waaye nga jékki saa yi rek seytaane daal di dugg ci seen biir ba ngeen réeroo, ku nekk nag téye boppam, fekk amaana li leen jotale du nekk sax lu garaaw, waaye ñàkk waxtaan bi mooy dem rek ba yàq diggante bi. Kon ak lu mënti am rek waxtaan moom daa baax ci diggante bu mu mënti doon. Kon nag nañu ci bàyyi xel bu baax a baax. Xam naa ñu topp leen rek ba xam fan la wànneen di mujjee ki gëtam, waaye laata boobu wéyal leen di abonné ci 5 TV te bu leen fàtte bës suñu cloche de notification bi ngir jot suñu yeneen vidéo. Jërë ngeen jëf et à très bientôt incha allah.